Ñaari jabar jeng féeteeg ñaareel bi ba Sénégal gépp xam ko. Looy wax moom ngay tudd, looy def moom ngay jiital. Te ba àdduna sosoo ba léegi, fan nga gis ku mujjee ñëw ci kër di diriger? Amul. Say jabar da nga leen di yemale ci lépp. Jël sa jabar ji mujjee ñëw wala gën a ndaw, teg ko ci kaw ñim fi fekk, di ko jiital ci lépp, du dëgg, du yoon. Ñëw démb di jiite tey pour lan? Te fekk fi ay nit, liñ fi def da nga ko fay def. Yow barki démb nga ñëw. Bu ko defee nag, njëkk yu seytaane yi jaar ci gannaaw naan ba nga ñëwee la lépp baax, allah ji tànkam yi da daan weex ba nga ah yow yeex laay. Lii suñu liggéeyu ndey la, sa liggéeyu ndey day yeex naa feeñ. Toog ba heure bii ba kii ñëw muy door a feeñ. Donc loolu moo tas kër yi, loolu moo tas kër yi. Ku ci ne cër bi mu moom nanga ko ko jox. Aawo bi moo jiitu ci kër gi, yi fi metti yépp fekk na ko fi, dafa muñ ànd ak yow, taxawu la ba tey lii mën a am. Lu metti metti jox ko cëram.